Ñu ñëw itam ci wàllu njàng mi nga xam ne nag mooy njàng mu kawe mi, nga xam ne moom la ñuy tuddee jaamia wala ñu ko tuddee université. Ñu xalaat ne kon ku wax njàngum Touba xam-xam ngay wax, ku wax université Touba université islamique ngay wax, ndax dëkk bi dëkkub xam-xam la, ni ñu ko waxee ci ñaari bayit yooyu ko sëriñ bi waxee, ak ni nga xam ne ni la waxee xam-xam yi am njariñ, mboolem xam-xamu tawxiid, xam-xamu fiq, xam-xamu tasawuf. Waaye ba mu koy tëj daf ne wa kullu ilmin wala wa kulli ilmin bi manafia yafi, bil manafii wala bil manafii yafi, bépp xam-xam bu am njariñ. Te ku wax yoonu murit da nga wax diine. Kon ñu ne li ñu tàmbalee mooy kulli sharia al islamiyya, nga xam ne nit ki bu fekkee ne dafa so taamu jàng njàngu majalis, mën na koo jàng, bu ca génnee dafay mel ni ku génne jaamia, ndax mustawa boobu lay am. Waaye bu bëggee ba jàng njàng mi ñuy tuddee njàngum université itam, mën naa dugg ci li ñuy tuddee kulliyat ad dirasatil islamiyya, nga xam ne lépp luy njàngum diine, muy xam-xam bu aju ci wàllu alquranul karim, wala xam-xam bu aju ci wàllu sharia al islamiyya, wala xam-xam bu wàllu aju ci wàllu usulu diin, wala mboolem loo xam ne rek lu ñuy jàng ci kulliyaat sharia yi wala kulliyaat islamiyya yi nekk ci bitim réew, dañ ko fi jàng. Am na xismu buñ ca jagle moom itam, xismu at tasawuf wa dirasatil muridiyya, nga xam ne moom dañ fay jàngale tasawuf bu baax a baax a baax, di fa jàngale nag njàngalem Sëriñ Tuubaa, nga xam ne dañ koy jàng ci mbindi sëriñ bi ak ni nga xam ne noonu la sëriñ bi daan yare, ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi àndaloon, ak ñi nga xam ne ñoo bind ci sëriñ bi, ak ñi nga xam ne noonu la yoonu murid di doxe. Loolu dañoo bëgg itam mu doon xismu bu ama ama am solo ci jàngukaay bi. Waaye ñu xalaat ne nag ku wax xam-xam wax liggéey, ndax al ilmu wal amalu jawharaani li xayriya daareeni yajlubaani. Sëriñ bi ci boppam itam dafa fonk liggéey, ba buñ ginne gisee ci ay mbindam bu koy wax, bu nee al amal, li ci ëpp mooy al amalu bil maalum, waaye bu nee kasbul xalaal wala talabul xalaal wala iltimaasul xalaal, boobu baat kawe na ku koy wax ci mbir, kon loolu loo fonk la. Te gis nañ ne sëriñ bi bari na fu mu koy tudd. Ñu ne kon nañ ci bàyyi xel foo xam ne itam nit ñi danañ fa jàng métier, nga xam ne buñ jàngee ba xam seen diine, danañ jàng loo xam ne itam danañ ci mën a sàmm seen ngor, mën cee sàmm seen diine, ndax sëriñ bi jàngaloon nanu ko ba muy jigle jumaa ji, dafa waxoon ne kat am na ñoo xam ne bu ma leen ko waxoon nu ma ko bëgg danañ, nu ma ko bëggee danañ ko defee noona, waaye nag njëgg laay xalaat, ndax wolof dafa wax ne ku la mënal sañal la, yàlla na doon ka la war a sañal. Te ku ne xam na ne yoonu murid liggéey daf cee bokk. Loola moo tax ñu ne ci xalaat bi ñu doon xalaat, ñu ne kon nañ ci boole ay jàngukaayu métier, nga xam ne nit ki bu fi déggee dana xam diineem bu baax a baax a baax, xamuk taalibeem bu baax a baax a baax, waaye dana jàng nag loo xam ne dana ci mën a jariñ boppam, jariñ ci askanam, jariñ ci réewam, jëmam, jariñ ci doomu aadama yi nga xam ne sunu borom dafa bëgg ku leen di jariñ, ndax anfa'ukum anfa'ukum li xalqihi wala li iyaalihi. Loola moo tax daal bi sëriñ bi waxee loolu, nu xalaat ne moom defarlu wut benn jàngukaay, waaye manhaj tarbawi la deflu, manhaj tarbawi islami muridi, wala système éducatif boo xam ne dafay ëmb lépp luy xam-xam bu am njëriñ, al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Loolu mooy li nga xam ne fuñ mas di waxtaane yooyu la ñuy teg ci sunu kanam di ko xool. Fuñ ci toll itam dañuy jéem a génne ci mbindum sëriñ bi bayit yoo xam ne dëppoo naag li ñuy xalaat, wala ñu génne ko ci alquranul karim, wala ñu génne ko ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ jot a tënk. Nga xam ne daal kon dana am ñeenti marxala yu bokkul. Mooy da njàngum alquranul karim, mooy daara ji nga xam ne sëriñ bi dafa bëgg nit ñi féete fa. Wax ne itam dafa bëgg mu doon ju yaatu joo xam ne mboolem ñi seeni maam maat àndoon ak sëriñ bi, seeni jeexit da cay nekk. Nga xam ne day mel ne aw jiwu la fay samkataat, boo xam ne bu beñ bu jebbee ba meññ ba yaatu, day daj àddina bi, waxuma la réew mi waaye day daj àddina bi yépp. Ñu yar leen fa, jàngal leen. Ñi jàng alxuraan ba noppi te mokkal ko itam te bëgg a gaaw a jàng, wutal nañ leen yoon woo xam ne danañ leen mën a tënkal lu ñu waroon def ci 3 at, ci 6 at dañ ko mën a def ci 3 at. Ñi jàng alxuraan ba mokkal ko ci jamono yii itam te mënutoo toog di nekk, ñu ubbi leen ay majalis yoo xam ne danañ ca mën a jàng jàng muñ bëgg a jàng. Ñu toll ci war a dem ca njàngum jaamia itam, li ñuy wax njàngum université, moom itam ñu wutal leen njàng moo xam ne danañ mën a jàng diine niñ ko bëgg a jànge, waaye danañ mën a jàng njàng moo xam ne itam mu am solo lay doon. Loolu daal mooy ci tënk li nga xam ne moom lañ tënkoon ci liggéey bi, di jégalu ci guddal gi, di dolli nag fedd li sunu laxasaay, di fas yéene sukk ci kanam sëriñ bi, xam ne ndigalam rek la ñuy déglu. Lépp loo xam ne digal nañu ko, incha allahu taala danañ ko def, ndax xam nañ ne lu nu bëgg rek mooy lu sunu borom bëgg ba noppi la. Mboolem bi ñuy def liggéey bi itam, ñi nga xam ne ñoo ci ànd ëpp nañ 400 nit, ñoo xam ne ñii doon nañ ñëw di teewee jataay bi, ñii doon nañ bind di yónnee, ñii doon nañ wax seeni wax di ko yónnee.
Ñii doon nañ woote di wax liñ bëgg, waaye loolu lépp dañ ko doon tënk. Biñ noppee nag ci lañ jéem a génne xalaat bii ba bëgg itam nag mu doon loo xam ne rek dara du ci wuute ak bëgg boobu sëriñ bi, ndax kat moom ba mu waxtaanee ak noonu lañ xam ne kii lim nuy def loo da ko xam. Ku xam lim bëgg nag, xam lim muy deflu, bu la koy def loolu lu yomb la waaye lu jafe la. Moo tax ñu doon sàkku duñ ci wuute benn yoon ak bëgg-bëggam ak jubloom. Mboolem loo xam ne itam ñi nga xam ne itam nekk nañ ci, ànd nañ ci, kenn ku nekk wane na ne rek am na passé fu te mi ngi toog di déglu, bëgg rek sëriñ bi lu mu digle rek ñu def ko na mu ko bëggee. Di ñaan Yàlla bàyyi ko fi te may ko wér ba sémbu réew yi nga xam ne bu àggee jàmm ba àddinay tukki, njariñ li nit ñi di ko jariñoo, te dafa ñëw ci waxtoom, ñu ñaan mu yeggale ko ba taxawu ko lu yàgg lool, fépp fu mu ba sembaat yeneen te àggale ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Su borom mën na ko, Yàlla na ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.